Asalaamualeykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu koy doore ak li nga xamante ni mooy jaloore ji Ismaïla Sarr daal di def tey ji, l'international sénégalais. Mu nekk coow ci kayiti xibaar yi. Voilà, muy bii bu rëy bi nga xam ne dal dina koy jam tey ji ci match boo xam ne ñoom Watford ñooy ko doon joué seen diggante ak West Bromwich Albion, mu ñeel ñaareelu bëccëgu li nga xamante ne mooy Championship foofu la ca Angleterre. Ismaïla Sarr dafa dal di dugal bii bu rëy comme ni ngeen koy séenee noonu ci image bi. Mënuñoo dugal vidéo bi ndax dañuy bañ réclamation droit d'auteur, waaye image bi ni ngeen ko gisee noonu rek di ngeen xam ne kii fa mu dóoree ballon bi sori na, ci digg terrain ba la ko dóoree. Mën nañu wax na sax ci li nga xamante ne mooy seen moitié wat ñoom waa Watford, foofu la ko dal di dóoree. Ëpp na 40 mètres mu dal di jam li nga xamante ne mooy bal bi moom Ismaïla Sarr. Bii bu rëy la nag fi mu ne nii mooy coow ci li nga xamante ne mooy kayiti xibaar yi ak foofu la ca bitim réew. Voilà, bii bu rëy boobu la sax may Watford tey ji ñu am match nul, ndax kat ñoom dañoo dal di am match nul seen diggante ak West Brom, ndax West Brom dañoo mujjee égaliser ci jongante googu, 1 ba 1 bi partout la jeexee. Ismaïla Sarr sax amoon na chance ngir amal li nga xamante ne mooy ab doublé de, ndax nag tey ji amoon na penalty waaye daf ko dal di raté. Loolu nag moo waral ba fi mu ne nii ñoom dañoo dal di am match nul ci jongante googule. Ismaïla Sarr nag ñaari journée yi nga xam ne joué gum na ko ak club boobu di Watford, dafa dal di am benn but ak benn passe décisif, ndax ci jongante gu njëkk ga joxe woon na benn bi muy passeur décisif la woon. Tey ji mu marqué, dégg nga, ci jongante gi nga xam ne Watford ñoo ngi ko doon am. Lii nag di wane rek li nga xamante ni mooy jaloore yi nga xam ne war na ko mën a indil club yoo xamante ni ñoo ngi ko doon bëgg. Voilà, Ismaïla Sarr fi mu ne nii mérité na ngir am équipe bu mag au lieu que muy des ci li nga xamante ne mooy Championship boobu ngir xeexal pour ñii di waa Watford. Ismaïla Sarr yelloo na ngir am équipe bu gën a mag bii waay. En tout cas li nga xam ne wane na ko tey ji moom coow la ci li nga xamante ne mooy kayiti xibaar yi foofu la ca bitim réew. Kii nga xamante ne mooy Adama Mbengue, moom nag bi nga xam ne dañ dafa Amadou Mbengue moom mi nga xam ne niki barki dem doon na leen wax ne dafa jóge fële nga xam ne mooy ca FC Metz, gannaaw bi mu dakkalee seen contrat, maanaam bi muy jeexalee contrat ak Metz. Tey jii kayiti xibaar dañoo biral ne mu ngi amal li nga xamante ne mooy trial wala essai fële nga xam ne mooy ca Angleterre ci club bii di Reading. Reading nag ci Championship bala nekk ba tey ci deuxième division ba, ñoom ñoo dal di signé ki nga xamante ni mooy Naby Sarr ak Mamadou Loum Ndiaye. Ñaari sénégalais ñoo ngi fa. Ki nga xamante ni nag mooy Amadou Salif Mbeng bi moom itam mu ngi fa ci jamono yi di amal li nga xamante ne mooy trial. Voilà, moom nag nekk koo xam ne 20 at la am, maanaam xale la di jouer comme milieu défensif, mën na jouer tam comme arrière central. Xale la daal bu xarañ, mën a football lool. Kayiti xibaar bi biral nañu ne fi mu ne nii club yi ko doon topp nag foofu la ca Angleterre, ca France, ca Allemagne, amaan na fi mu ne nii Reading moo leen ci ëpp sens, ndax fi mu ne nii bu dee kay ne trial boobu muy def te muy essayer boobu, bu dee convaincre na ki nga xamante ne mooy coach ba, su boobaa amaan na kon foofu lay dal di signé fekk ji ñaari mbokki sénégalais yooyu la. Voilà, lii nag mooy li nga xam ne moo xew. Amadou Mbengue kon mu ngi foofu la ci Angleterre di amal loolu nga xam ne mooy essai ak club bii di Reading FC. Ki nga xamante ni mooy Thiago Alcantara nekk joueur Liverpool, moom nag xibaar dañoo biral ne kat moom dafa dal di am li nga xamante ne mooy blessure boo xam ne amaan na dina ko jël ay semaine de. Ñu ngi jàpp ne daal lu toll ci 6 semaine mën na ko toog di ko faju, ndax dafa am li ñuy tuddee hamstring injury, moom la am ki nga xamante ne mooy, dégg nga, kii di Thiago Alcantara, maanaam ci pooj bi daal ci la am li nga xamante ni mooy gaañu gaañu. Voilà, loolu nag nekk loo xamante ni dana nekk jafe-jafe ngir ñii di waa Liverpool. Dañuy door li nga xamante ni mooy saison bi, kii war a dem toog weer ak genn wàll ngir faju mbir la. Voilà, moom kii di Thiago Alcantara. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Sergi Roberto, nekk joueur FC Barcelone, nekk milieu terrain wala boobu ak ab latéral droite. Jamono yi kay di xibaar yi biral nañu ne LA Galaxy ñoo ngi koy topp. Moom nag jamono yi am na 30 at, ñu gis ne saison daaw bi fubalul ndax blessure boo xamante ni amoon na ko doon faju bu yàgg ba léegi. Wér na nag ba ñu gis mu wane lu leer ci match bi nga xam ne passé na ak ñi di waa Barcelone. Waaye LA Galaxy mooy Los Angeles Galaxy yi nga xam ne ñoom ñoo dal di signé ki nga xamante ne mooy Riqui Puig, ñoo ko bëgg. Voilà, gis nañu ne daal kii di Sergi Roberto Mile amaan na bokkul ci plan ki nga xamante ne mooy Xavi Hernandez, te ñoom bëgg nañu ko. Mu nekk joueur boo xam ne dafa polyvalent comme ni na ko waxee, mën na jouer comme latéral, mën na jouer itam comme milieu terrain, moom kii di Sergi Roberto. Tënk la woon ci xibaar, continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.